Allahu rabbi. Aywa, ñu dem ci xibaar yi biti réew yi, desandi ba léegi ak Cheikh Tidiane Diaw. Aywa Cheikh Tidiane, ci République démocratique du Congo, lu ëpp 10 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan foofee ca dëkk ba.
Ca dëkk ba, ca territoire bu Rutshuru, nekk ca bët gànnaaru Goma. Askan wa fa nekk nag, ñoom da ngay joxoñ baaraamu tuuma rebelle yu M23, ñu ne ñoom ñoo def ñaawteef boobule. Suñu sukkandikoo ci benn responsable société civile, nee na rebelle yi daal, ba ñu defee seen ñaawteef, dañuy ñibbi yóbbaale ay nit ngir ñu téye leen seen i bagage. Ba ñu yeggee nag, dañu leen exécuté, faat leen. Dañuy dem fële ca Russie ak Ukraine. Accord céréalier bi nga xamee ni dañu ko signé woon ak Turquie ak ONU mi ngi ci ay jafe-jafe nag. Juin, juillet 2022 la ñu ko xaatiboon, waaye tey jii ci altine bi su 0 heure jotee, minuit la war a expiré fële ca Istanbul. Te fi mu nekk nii nag, ba léegi dara leeragul ni prolongation mën na am ci accord boobule. Ñu dem ca Iran. Foofu nag, police ba tàmbaliwaat na patrouille yi nga xamee ni jigéen ñi nga xamee ni du ñu muuru, ñoom la ñu ko jagleel. Daanaka at bi soxna soosu di Mahsa Amini faato, te nga xamee ni ci loolu la ñu ko jàppe woon. Police des mœurs moom moo defoon lu ni mel, ndaxte moom daawul woon respecté port du voile. Gune yi nag nee nañu démb la ñu ko commencé waat. Ku ñu ci jàpp nag, dinañ la avertir benn yoon. Soo ko wéyalee ñu def, soo ko wéyalee ñu jàpp la, yóbbu la, présenté la ca kanamu tribunal. Ci fàttali rek ni nag Téhéran foofu, jigéen ña dañuy commencé di défier pouvoir bi, di faral di génn te duñu muuru. Dañuy wax ci wàllu football ak Inter bu Miami. Ñoom nag présenté nañu démb seen superstar bi di Lionel Messi, malgré que mauvaise condition climatique moo fa amoon, ndaxte ngelaw na, taw na, waaye taxul ni askan wi ñëw nañu fekkee seen présentation champion du monde argentin boobu nga xamee ni dañu ko boole woon ak Sergio Busquets, moom mi nga xamee ni ñoo bokkoon football fële ca Barcelone. Ñoom waa Inter de Miami nag, jamono ji seen classement baaxul dara dara, ndaxte ñoom ñoo jël ndaare ca championnat bu Ligue Major Soccer. Ci tennis lañ koy jeexale, soxna Fati, ak numéro kii di Novak Djokovic mi ngi dominé tournoi boobu di Wimbledon, te kenn mënu ko woon gagné, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Buur na Oumy Samb yegsi na, ñu xool météo bi, muy xibaaru jaww ji. Aywa Samb.